Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na jàmm Yàlla ak muccam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala mi ngi ci sara téereem bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar di ab dajale boo xam ne dajale na ci xadiis yi Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xadiis yi ñu daan duppee naan jawaami al kalim la, maanaam ay xadiis yu gàtt ci ay waat, waaye xadiis yu ëmb ci ay maana yu yaatoo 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 yaatu ci xam-xam. Boroom xam-xam yi daan xër ci di ko dajale, mu bokk ci boroom xam-xam yooyu yi nga xam ne dajale nañ ci ab téere. Téereem ba mu ngi ko tuddee Jawaami al Axbaar, dajale ci 100 xadis yu manqué benn, 99 xadis. Ñu taxawoon ci xadisu 12, 12e xadis bi, di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu: almuminu alqawi xayrun wa ahabu ila Allah min almumini aldaif. Xadis booba amoon nañ ci ñaari jotaay ci ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala saraawe, yaatal gi mu ci def, ndax mag bi xadis bi mag, mag bi xadis bi mag, rawatina wax ji Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ihris ala ma yanfauk wastain billah. Maanaam xër gi jullit bi war a xër ci lépp lu koy jëriñ, loolu qaacida la. Loo tax xadis bi bokk ci jawaami al axbaar, maanaam yow jullit bi, xër gi nga war a xër ci lépp lu lay jëriñ. Njëriñ googa mu waxoon la ne ci wàllu diine ak ci wàllu àddina. Ci jataay yi weesu waxoon na ci lan mooy li lay jëriñ ci wàllu xam-xamu diine, tàmbale ko ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak lépp lu lay jëriñ ci jëf yi. Waaye it amoon nañ jotaay di bi weesu ci ni ngay jëriñoo ci li ñuy tuddee al ilmu naafi, di xam-xam bi lay jëriñ, xam-xamu diine, ak naka nga ci jëriñoo, ak méthode boo xam ne moom la la proposé ci wàllu xam-xam boo ci bëggee jëriñu, mu doon lu ama ama am solo. Ñu waxoon ne dina ñëw ci ba léegi ci kàddu googu, ci phrase boobu, li lay jëriñ ci sa wàllu àddina kazalik, ak jullit bi naka lay jëriñoo ba ci sax ay mbiri àddinaam, ba ci liggéey bi muy liggéey ci wàllu àddina, fàggu gi muy fàggu wërsëg, naka la ci jëriñoo ba nga xam ne dina ci góorgóorlu ci wàllu alal, par exemple di wut alal, waaye loola nekkal ko jaamu Yàlla, mu ci am tuyaaba. Loola insha allahu taala ci jotaay tey bi dina ci ñëw, kadalika dina ñëw ci li xadis bi mujjee ci gannaaw bu nit ki defee lépp lu mu mën ci li ko xadis bi wax ci ay asbaab yu Yàlla daganal, jaar fa mu war a jaar, lépp lu Yàlla dogal ci moom ban taxawaay la war a am ci dogal Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy bindu tey bi. Kon ñu jàpp ne ba léegi ci li nga xam ne moom la xadis bi wax, ihris ala ma yanfauk wastain billah, yow jullit bi na nga xër ci lépp lu lay jëriñ. Ci loolu lañ toll. Mu ne wa amma al umuru nafia fi dunya, mbir yi nga xam ne nag moo lay jëriñ ci àddina, mu ne fal abdu la budda lahu min talabi rizq, jaam bi faw dafay faggu wërsëg, dafay sàkk wërsëg. Nit ki du xëy rek, nit ki du toog rek ne yàcc. Nit ki Faw muy fàggu wërsëg, faw muy sàkku wërsëg. Même bàyyi ma yi sax dañuy def effort pour dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci picc: law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Ndax nee na picc moom taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Picc yi sax dañuy xëy di kurti kurti, duñu xëy toog ci seeni tàgg di xaar wërsëg, waaye neen dañuy xëy, bu ñuy xëy dañuy xiif, seen biir ya dara du si nekk, ximaasan, waaye bu ñuy wàññeeku seen biir ya day fees. Kon même bàyyi may sax dañuy def effort. Kon nee na jaam bi mënta ñàkka sàkku wërsëg, waaye nag naka la koy defee ak nan ba mën see jëriñu ci wàllu addinaam te du loru ci wàllu diineem, bal da say jëlee ay tuyaaba. Ci loolu lay ñëw ak yow insha allahu taala. Moo tax mu ne fa yanbagi an yasluka anfaa al asbaabi adduniyawiyati allaiqati bi xaali. Ci wàllu wërsëg la ko war kon moom jaam bi mooy nee na mu jaar ci sabab yi nga xam ne moo koy gën a jëriñ, moom lay jëlee ay njariñ yu ëpp ci wàllu àddinaam, waaye sabab yooyu na dëppoog melokaanam, na dëppoog xaala moom bi mu nekkee ak xaala bi muy dund ak fa muy dund. Mu ne wa dalika yaxtalifu bi ixtilaafi nnaas. Loola nag dafay wuute selon nit ñi, ku si nekk ak la jekk si yow, ku si nekk ak li ëpp si yow njëriñ. Mu ne waaye bàyyil xel bu baax lii mu lay bëgg a wax. Wa yaqsidu bi kasbihi wa sa'yihi alqiyaama bi waajibi nafsi wa waajibi man yacuuluhu wa man yaquumu bi mu'natihi, wa yanwi alkafaafa walistighnaa bi talabihi an alxalq, wa kadalika yanwi bi sa'yihi wa kasbihi taxsila ma taqumu bihi alcubudiyat almaliya min alzakati walsadaqa wannafaqat alxayriyati alxaasa walcaama mimma yatawaqafu ala almaal, wa yaqsidu almakasib altayiba. Xool li mu jiital ci wàllu wut wërsëg ak fàggu ak liggéey. Nee na lan sa war a jiital nag mooy yéene. Ndekete yéene mooy jiitu si lépp, comme nañ ko rombe woon, innama al a'malu binniyaat. Léegi xëy gi muy xëy saa su ne di wuti, di liggéey, lan moo war a nekk yéeneem? Nee na yéeneem li mu war a nekk mooy wareef yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko waral ci kawam, mu di ay dépense mu war koo def. Loola lay jiital ci yéene ne moom dafay fàggu, dafay wuti ngir joxe wareef yooyu. Moo xam ñamu jaboote la ci dépense bi ko warloog ñoom, waaye it nee na na bokk ci yéeneem alkafaaf wal istighna, maanaam doylu ak am lu ko, maanaam am lu ko tee di tàllal loxoom nit ñi ak di laaj nit ñi ak di ñaan nit ñi ak di yalwaan. Maanaam li loolu lu ama am solo la, li ñu tuddee alkafaaf wal istighna, li ñu tuddee nit ki doylu, nit ki di bañ a tàmmal boppam li di tàllal loxoom, du ko def ci lu dul darura. Moom loolu mooy nekk yéene moom dafay. Kon ci ngay déggee ne kii du ko sàggan, ko am dafay toog di xaar nit ñi ak di laaj nit ñi ak di ñaan nit ñi ak di yalwaan, déedéet. Wala dafay jóg, te ba muy jóg di liggéey loola dafa bokk ci yéeneem. Waaye it nee na bokk na ci yéeneem même jooxe jaamu Yàlla yi nga xam ne alal la koy def, li ñuy tuddee al ubudiyat al maliya, comme li si mel ni azaka nee na, wala saraxe. Kon nee na moom buy liggéey sax loolu mi ngi ci yéeneem. Moom mi ngi liggéey ngir am alal ngir mën a joxe azaka, mi ngi liggéey ngir am alal ngir mën a sax di saraxe saraxe yi nga xam ne sunna la ak lu ñu sopp la.
Kon du, maanaam du dafay liggéey ngir rek di bari alal ji ak di ko yokk saa su ne. Buggul dara lu koy wàññi. Jàpp na ne sax bu génnee dara di ko joxe azaka, alal ji dafay wàññeeku, wala bu génnee dara di ko saraxe, alal jooju dafay wàññeeku, te fekk wàññeeku. Loolu mooy ak yokk, loolu mooy ak yokk, ndax loolu mu génne, Yàlla subhanahu wa taala da ko koy dencal. Du yem si dencal ko ko, da ko koy fulandil, muy yokk fa moom, moom Yàlla subhanahu wa taala, ba boromam bu ñëwee àllaaxira du xàmmee alalam jooju. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ma naqasat sadaqatun min maal. Sarax du mës a wàññi alal, waaye da koy yokk. Sarax du wàññi alal. Kon nee na bokk na ci yéeneem buy liggéey di def jaamu Yàlla yi nga xam ne alal la koy def. Kon loolu bokk na ci ay objectif am ak i moom ay projet am ci liggéey yi muy def. Liggéey yi muy def daf see am ay projet yoo xam ne jaamu Yàlla rek ko tax a jóg ci alalam jooju. Moo xam ne na xaasa yi la wala amma, maanaam yi nga xam ne ci moom la aju wala jabootam wala mel noonu, wala sax loo xam ne jullit ñëpp a ci xaj. Loolu mooy amma, loo xam ne da koy def ñëpp xaj ci. Waaye ñetteelu mbir bi, mbokk jullit yi, nee na wa yaqsid al makasib at tayiba. Jubluwaayam ak góorgóorlu muy góorgóorlu ci wut alal, na visé wuutin yi nga xam ne yu teey la, yu dagan la. Na jublu ci liggéey yi nga xam ne moom la Yàlla daganal ci moom, wuutin wu teey woo xam ne wu dagan la. Mutajanniban lil makasibi alxabithati almuharrama, mu sori lool, wattu mboolem wuutin yi nga xam ne yu xaraam la, yu Yàlla subhanahu wa taala araamal ci moom la. Kon jógul rek ngir ne naa am rek, comme ñenn ñi, alal moom naa ko am rek, ak nu ma ko amee, ak nu ma ko amee baax. Ñu utiliser qaida boobu di wax naan al wasila, al gaaya tubarrir al wasila, maanaam lu mu mën a def ba am rek daal dagan, waliyadu billah. Ak ñenn ñi naan alxalaalu ma xalla bil yad, maanaam lu tàbbi sama loxo daal moom dagan na, na tàbbi sama loxo rek. Ba tax na yoon wu nekk dinañ ko jaar ngir am, bunt bu ne dinañ ko fëgg ngir am, xooluñu ndax dagan nag daganu, déedéet. Ab jullit moom loola du nekk jubluwaayam. Moo tax mu ne fa mata kaana talabu alabdi wa sacyuhu fi dunya li hadihi almaqasid aljalila, saa soo xamee ne jaam bi nii lay wuute alal ci àddina, nii lay faggoo, ànd seeg objectif yu mag yi ak jubluwaay yu mag yi moom la jiital teg ci kanamam saa su ne, saa suy xëy, saa suy xëy, saa suy gont, jubluwaay yooyu la am. Wa salaka anfaa tariqin yaraahu munasiban li xaali, mu boole koog jaar ci yoon wi nga xam ne moom la yaakaar ne yoon woowu moo ëpp njëriñ, dëppoog xaalam. Ndax ku ci nekk ak li dëppoog sa xaal. Mu ne bu defee loola, kaanat xarakaatuhu wa sacyuhu qurbatan yataqarrabu ila Allahi biha, na yëg ne ay activité am yépp, xëyam ak ngontoom, yëngatoom yépp jaamu Yàlla la. Kooku ndax si yéene ma la tàmbale. Yenn saa nga dégg si nit ñi ñu naan la liggéey jaamu Yàlla la, waaye wax jooju des koy tënk, liggéey jaamu Yàlla ci kaw nii mu ko waxee, nit ki ànd seeg yéene boobu. Ñaata si ay nit ñooy xëy di liggéey te yéene yi duñ ko teewlu? Ah, kon yéene ba lan moo tax, kañ la liggéey di nekk jaamu Yàlla? Jaamu Yàlla bu ne dafa war a ànd ak yéene bu sell. Jaamu Yàlla bu àndul ak yéene bu sell nekkatul jaamu Yàlla, kenn du ko tuddee jaamu Yàlla. Waaye nit ki bu si ànd ak yéene bu sell, naam, sa dëgg-dëgg loolu jaamu Yàlla, liggéey boobu jaamu Yàlla, activité bu mu mënti def, yëngatoom yépp jaamu Yàlla lay nekk. Defee dina si am tuyaaba, alal jooju muy faggu dagan si moom ndax yéene ba.
Mu ne nag bokk na ci li mottali loola, wa min tamaami dalik an laa yattakila al abdu ala xawlihi wa quwwatihi wa dakaa'ihi wa macrifatihi wa xidqihi bi macrifati al asbaabi wa idaaratiha, bal yastaciinu bi rabbihi mutawakkilan alayhi raajiyan minhu an yuyassirahu li aysari al umuuri wa anjaxiha wa aqrabiha taxsilan li muraadihi, wa yas'ala rabbahu an yubaarika lahu fi rizqihi. Lu am solo te mooy li nga xam ne xadis bi junj na ko ba mu ko ne istain billah, ba mu ko ne ihris ala ma yanfauk wastain billah la ko wax. Maanaam nee na bokk na ci li mottali loolu, nit ki bañ a sukkandiku rek ci dooleem ak kàttanam ak muusam, ne man daal xam naa yoon wi, xam naa yoon yi, mbir mi daal ni ma koy defee moom xam naa ko, sukkandiku ci boppam. Déedéet, bu mu mës a def loolu. Waaye na dimbali koo boroomam tabaraka wa taala, na xeeb boppam, xeeb ay pexeem, xeeb kàttanam, waaye mu jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, dimbali koo Yàlla. Gannaaw bu mu góorgóorloo ci sabab, na xam ne lii sabab rek la. Même bu fekkoon sabab la boo xam bañ ko ne ah, yoon wi day 100% bénéfice la, li moom boo si duggee doo perte, loolu sabab la. Waaye bu mu dimbandikoo am xelam ak kàttanam ak dooleem, na delloo mbir yi ci Yàlla subhanahu wa taala, dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala, yaakaar ko ci mu defal ko mboolem mbir yooya, mu jëlee ci ak najaax, maanaam ak ngañe ci loola muy dugg. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala barke saa su ne, nee na ci ay xëyam ak ngontoom, di ñaan Yàlla barke, ndax mbir mi sa dëgg-dëgg du alal ju bari, du ay bari alal ji du bari waay, mais barke moo am solo. Maanaam nga am lu tuut, maanaam nga am lu tuuti waaye lu barkeel, ànd ak barke, moo gën lu ne gàññ te ñàkk barke. Ñaata ci ay nit la Yàlla subhanahu wa taala jox alal ju bare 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 bare, waaye comme barkeelul, alal jooja jëriñu leen, bal ay nattu la leen jural ak i coono ak i feebar ak ay mbir yu doya doy waar, ndax ñàkk barke. Waaye am ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala lu tuuti la leen jox, waaye ba mu barkeelee ñu mën a def si loola loo xam ne ñu am ay milliards ak milliards mënuñoo def lool. Kon nee na barke boobu lay ñaan Yàlla subhanahu wa taala saa su ne. Fa awalu barakati rizq an yakuna muassasan ala taqwa wa niyati saliha. Waaye nga xam ne nag wërsëg la jiitu ci lu koy barkeel mooy wërsëg woo xam ne boroomam da koo lal ci ragal Yàlla, ci ba mu koy wut, wutin wa ci ragal Yàlla la ko lal, waaye ak yéene bu sell, yéene bu rafet, te mooy ba ñu junjoon sànq. Waaye bokk na ci ak barke, nee na ba léegi, wa min barakati rizq an yuwaffaqa al abdu li wadcihi fi mawaadicihi alwaajibati walmustahabba. Bokk na ci barke bu wërsëg, boroomam Yàlla subhanahu wa taala defal ko tawfiq ba wërsëg woowa mu koy def tamit di ko dépenser ci fam ko war a def, ci moo xam wareef yi la wala yi ñu sopp la. Ndax lii di alal, mbokk jullit yi, dafa am ñaari question yu mag a mag a mag yoo xam ne nit ki dinañ ko laaj ëllëg yawmal qiyaama, muy fan la ko jëlee ak fan la ko def. Fan la ko jëlee rek doyul, waaye alal jooju ba mu yegsee ci loxoom, fan la ko def. Te ñaar yooyu yëpp benn bu si nekk desee soxla tawfiqu borom bi tabaraka wa taala. Maanaam Yàlla defal ko tawfiq ba lépp luy dugg ci loxoom ci wàllu alal dugg ci duggiin wu dagan, wu sell, wu lew. Waaye bu duggee ci loxoom it, fam koy def saa su ne, Yàlla defal ko tawfiq ba mu koy def fam ko war a def ci wareef yi ak yi ñu sopp. Nee na lool ci barkeeg wërsëg la bokk.
Wa min barakati rizq an la yansa al abdu al fadla fi al muamala. Waaye wërsëg wu barkeel it, wërsëg wu barkeel bokk na ci wërsëg wu barkeel li ñu tuddee al fadl, nit ki di am ak ngëneel gu muy def ci digganteem ak ñi muy jëflanteel, mu am ak ngëneel gu ci nekk. Nee na comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe, kama qaala Allah: wala tansawu alfadla baynakum. Ñuy bañ a fàtte lii di li ñu tuddee alfadl ak assamaaxa, maanaam nit ki nekk koo xam ne ci wàllu jëflante ku yomb la, day jëflante nit ñi ci jëflante bu yomb, du taral. Loolu dina ci indi ak niral muy bi taysiri ala almusirin wa indaari almusirin walmuxaabaati inda albayci walshira. Même ka muy jëflanteel, bu fekkee ku am alal la, muy jëflanteeg moom ci wàllu ak yombal, di ko def ak jàppandal. Bu fekkee ne koo xam ne ak ñàkk da ko dab wala amul te mu leboon ko alal, par exemple ñu tuddee, maanaam ki leb alal dem ba mënatu la fay wala fay gi jafe ci moom lool, Yàlla subhanahu wa taala digal la nga muñal ko. Wa in kaana du usratin fa nadiratun ila maysara. Bu fekkee ne dafa am ak jafe-jafe ci fay, Yàlla nee na fa nadiratun, muñal ko, xaar ko, mayaat ko ab diir, ila maysara, ba keroog mu yomb ci moom ba mu mën a fay. Waaye bul taral ci kawam, loolu ci fadl la bokk. Wa kadalika almuxaabaat inda albay wa shira, ci diggante jënd ak jaay, maanaam booy jënd ak booy jaay nga jëfandikoo maanaam jëflante boobu bu yomb boobu ci diggante sa digganteeg nit ñi. Ndax noona, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadiis, noona la Yàlla di jëflanteeg yow. Maanaam yow ni ngay jëflanteeg nit ñi, di yombal sa jëflanteeg ñoom, di leen bàyyi xel, di leen yërëm, di woyafal ci seen kaw, doo leen teg lu diis, noona la Yàlla subhanahu wa taala jëflanteeg yow. Waa ci beneen xadiis, waa joo xam ne da daan yëngatu ci commerce, bu nit ñi ñëwaan, rawatina ñi nga xam ne ñi daan yoreel ay bor, danaan doomam yi, maanaam bàyyi leen, amaguñu luñ fay, bàyyi leen ba ñu am, baal leen ñii, mu baal leen. Kooku ba mu ñëwee ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla da koo jéggal mboolem ay bàkkaaram, ndax noona mu daan jëflanteeg nit ñi. Mu wax ci beneen xadis mu ne: rahima allahu imra'an samhan ida baa, samhan ida ishtara, samhan ida iqtada. Yal na Yàlla yërëm koo xam ne day am li ñu tuddee samaaxa, muy ak woyafal ak yombal ci buy jëflanteeg nit ñi, moo xam day jënd wala day jaay, wala sax day fayeeku bor. Maanaam yow yor nga mbir mi di ko jaay, ngelawaay bul ko diisal ci nit ñi, joxe leen ko ci prix boo xam ne di nga leen ci bàyyi xel, di nga leen ci yërëm, Yàlla defal la ci barke. Ndax ni ma ko waxee sànq, barke bi du bariwaay bi. Par exemple nga am ci benn unité bi 1000 francs wala 10 000 francs, wala nga am ci 25 francs wala 50 francs, loolu ab lim la rek, waaye barke bi moo am solo. Waaye yéene ba nga say àndal ci la la Yàlla subhanahu wa taala di defalee tawfiq booba ak barke booba. Mu ne bima tayassara min qalilin aw kathir fa bidalika yanaalu al abdu xayran kathira. Mu ne nii la jaam bi di amee yiw bu baree bari. Lii nag boo koy wax ñenn ñi tey dañ naan la: ah, yow liggéeyoo, da ngay font, da ngay commerce nii, yow liggéeyoo de. Fekk yow la ngay bàyyi xel ak moom la muy bàyyi xel bokkul. Su waxoon nañ sànq ci tàmbali bi, kii dafay bàyyi xel lu bari, maanaam moom mi ngi fàggu de, mi ngi liggéey, liggéeyal àdduna, maanaam di wut alali àddina, waaye mi ngi bàyyi xel boroomam, Mi ngi ci ànd ak yéene bu sell boo xam daf ci yaakaar ay tuyaaba. Maanaam dafa mel ni mbir mi ñaari commerce la, commerce bu àllaaxira ak bu àddina. Am na lu ci bari ci lii muy jëflante nii ci kontam ba àllaaxira la jëm, waaye nit ñoom xooluñu lool, li teew la ñuy xool. Mu ne fa in qiila ayu lmakaasibi awla wa afdal, mu tuux ci meneen masala nag mu am solo ci nit ki nga xam ne dafay fàggu wërsëg ak di liggéey ak di wut, ban liggéey moo gën ci liggéey yi? Ban liggéey moo gën ci liggéey yi? Rahimahullah al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah, yal na Yàlla yërëm al-allaamatu as-Sa'di. Xoolal xadis bi, taxawaay yu mag yi mu si am. Qiila, nee na waxees na ne qad ixtalafa ahlul ilmi fi dalik, boroom xam-xam yi wuute nañ ci ban liggéey moo gën ci liggéey yi. Fa minhum man faddala az-ziraa'ata wal xiraasa. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ne liggéey bi gën ci liggéey yi mooy mbay, bay suuf, mbay moo gën ci liggéey yi. Ndax nee nañ nit ki daf si jëfandikoo sabab boo xam ne muy suuf si ak wakkilu ci boroomam ak di ci def effort am, dooleem, mu lew ko doom. Amul beneen jëflante boo xam ne diggante mag borom bi la daal tabaraka wa taala. Day jël lii di ko jiw ci suuf si, di xaar Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla indil ko meññeent waa mu saxal ko gàncaxam googu. Ñenn ñi ne loolu moo gën ci liggéey. Wa minhum man faddala al-bay'a wa shira, am na ci boroom xam-xam yi ñu ne yaxantu, commerce, njënd ak njaay moo gën, lu barkeel la it moo gën. Ndax ay yenente sax def nañ ko, ba ci sunub yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam génn na ci tijaarat Xadija, ummina Xadija radiyallahu taala anha ila Sham. Am na ci boroom xam ñu ne commerce moo gën. Wa minhum man faddala alqiyaama bilsinaati walxirafi wa naxwiha. Am yeneen boroom xam-xam yi ñu ne liggéey bi gën ci liggéey yi mooy lépp lu jëm ci looy defar say loxo ak li ñu tuddee as-sinaat, mooy fabrication ak lépp loo xam ne xiraf la, ay métier yoo xam ne tamit sa doole nga ci def, di sonn di ci am dara. Am na boroom xam-xam yi ñu tànn loola. Nee na wa kullun minhum adla bi xujjati. Kuréel yi yépp nag, kenn ku ci nekk indi na ay dalil ci ne lii moo gën. Waaye walakin hada alxadis huwa alfasilu linnizaa. Nee na xadis bii ñu nekk nag, muy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo àtte ñëpp, moo àtte ñëpp, moo jeexal wax ji. Loolu mooy fasil linnizaa, moo jeexal wax ji ci lan moo gën. Wa huwa annahu sallallahu alayhi wa sallam qaal: ihris ala ma yanfauk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dala na yow xëral ci lu lay jëriñ. Kenn ku si nekk moo xam li koy jëriñ, maanaam kenn ku si nekk ak la jekk si moom. Bul gis Xuseyn mi nekk commerçant bu mag rek nga ne yow it foo nga nekk commerçant bu mag. Peut-être yow commerce du sa domaine. Wala ki nekk entrepreneur bu mag wala ingénieur ci benn fànn, nga ne ah, kii de Yàlla ubbil na ko ci nangam day. Nga xëy suba rek nga ne yow it faw nga nekk ab ingénieur. Ihris ala ma yanfauk wastain billah. Nee na wannaafiu min dalika maalumun annahu yaxtalifu bi ixtilaafi al axwaali wal ashxaas. Wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na nga xër ci li lay jëriñ, nee na loolu ñëpp xam nañ ne kenn ku nekk ak la lay jëriñ ak fa nga toll ak sa capacité ak fa ngay dund sax, maanaam même barab ba nga nekk daf si joué. Kii mën na di commerce ci benn mbir ci fii nii mu dox fi lool, waaye nga gis ko rek yaa par exemple moom Kajoor la nekk, yow nga nekk Bawol, nga ne dinaa ko def, fekk loolu doxul Bawol, Kajoor la dox. Nga dugal ci sa capital bi yëpp daal di nërmeelu ci suuf. Kon yaxtalif bi ixtilaafi al ashxaasi wal axwaal, kenn ku nekk ak da ngay xool sabab yi lay jëriñ. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: ihris ala ma yanfa'u.
Mu ne fa minhum man takunu alxirathatu walziraatu afdala fi xaqi. Am na ñoo xam ne mbay moo gën si ñoom. Mbay moo gën a jekk si ñoom, fa ñu nekk loola moo fa gën, kon loolu moo gën si ñoom. Wa minhum man yakunu albay'u walshira walqiyam bilsinaa allati yuxsinuha afdal fi xaqi. Am na ñoo xam ne jënd ak njaay, commerce, moo gën si ñoom. Ñenn ñi, comme ni ñu ko waxoon sànq, si wàllu métier yi ak sinaat, mooy industrie ak yooyu noonu, moom moo gën si ñoom. Mu ne fal afdalu min dalika wa gayrihi al anfa. Loolu mooy règle. Kon daal buñ la laajee yow ban métier moo gën, ku si nekk ak métier bi gën si moom, maanaam ban liggéey moo gën, kenn ku si nekk liggéey bi gën si moom mooy ba koy gën a jëriñ ci wàllu diinam, ci wàllu àddinaam. Loolu mooy tontu bi. Kon kenn du fi nekk di wax ne bii moo gën bii. Kenn ku si nekk, comme ni ko ñenn ñi di waxee, moo gën a xam ni muy tojee bopp jana xam. Fa salawatullahi wa salaamu ala man u'tiya jawaami alkalim wa nawaafi'aha. Daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne nee na Yàlla jox na ko li di jawaami alkalim. Ndax xoolal phrase bi rek, bam si nekkee ba léegi di ko sara, ñu am si ñaari jotaay ba bii may ñetteel bi. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, benn phrase la. Kon daal fii wax nañu naka la nit ki di góorgóorloo ci wàlli àddinaam, mais noonu muy góorgóorloo ngir, ndax nee na mënta ñàkk nit ki di góorgóorloo ci àddina. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne ibtaghi ma aataaka allahu ad-daar al-axira wala tansa nasibaka min ad-dunya, la Yàlla subhanahu wa taala wax. Maanaam nit ki sàkk gi muy sàkku àllaaxira, di liggéeyal àllaaxira, du tax ba mu fàtte àddinaam. Mu ne wala tansa nasibaka min ad-dunya, bul fàtte sa wàll ci àddina. Yenn borom di wax ne borom bi tabaraka wa taala da ko teg sax maqaama buñ koy fàtte, maanaam ba mel ni àllaaxira moo war a jiitu, waaye li muy jiitu yëpp bul fàtte àddina. Ñenn ñi nag te dañ koo wëlbati, bële mooy priorité, moom lañu moom duñ ko fàtte. Ñoo ngi si guddeeg bëccëg bee lañ leen wax bu leen ko fàtte. Ba da booy wax nit ki naan ko ah loo xat-xat-xat, jëlal benn temps bu ndaw di ko def sa diine, wala di ko jàng sa diine, wala di si jaamu sa borom. Fekk dañoo wëlbati mbir yi. Donte ne li ñu wax sànq, maanaam même fàggu gi ak wut alal daf la war a nekkal jaamu Yàlla, waaye yëpp si yéene la ak nang koy defee. Nga xam ne kon bu jàkka ji noddee nga dem di julli di am tuyaaba, noona ngay xëyee di génn sa kër di am tuyaaba, di dem di liggéey, di wàcc. Sa dund yëpp diggante jaamu Yàlla yu set wicc sa diggante ak sa boroom, wala même yoo xam ne sax danga koy def di mbiri àddina, nekkal la jaamu Yàlla. Noonu la nit ki war a dunde. Beneen wàll bi ci xadis bi, comme ni ñu ko waxoon sànq, gannaaw bi nga xamee ne nit ki def na mboolem ay sababam, di jéem a jaar yoon wi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala daganal ci moom, jàpp na ne yoon wi moo gën ci lii may bëgg a def, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci xam-xam la, sàkku xam-xam la, wala sax ci wàllu fàggu la ak wut alal, def na daal li ko war. Gannaaw gi Yàlla subhanahu wa taala dogal ci moom la mu dogal ci moom, lan moo war a nekk taxawaayam? Loola la xadis bi wax ne wa in asaabaka shay fala taqul. Ci loolu la lay ñëw insha allahu taala. Mu ne thumma innahu sallallahu alayhi wa sallam xadda ala rida bi qadaai llahi wa qadarihi. Gannaaw gi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax la ci nga nangu lii di dogal Yàlla subhanahu wa taala, nga gërëm lii di dogal, baada badli ljuhdi wa istifraagi lwus'i fi lxirsi ala naafi. Gannaaw ba nga defee lépp li nga man ci li lay jëriñ, yow def nga lañ la digal, waaye lii la Yàlla subhanahu wa taala dogal. Mu ne fa ida asaaba alabda ma yakrahuhu, bu fekkee jaam bi dafa am lu ko dab, kon ci loo xam ne neexul, fala yansibu dalika ila tarki baad al asbaab. Bu mu ne ah, xëñ na dama bàyyi yenn sabab law, maanaam bu ma defoon nangam day, ah, man day xëñ na damaa deful nangam moo tax, te amaa defoon nangam ak nangam. Bu mu wax lool. Bal yaskunu ila qadaai llahi wa qadarihi li yazdaada imaanu. Dafa war a dal, ànd ak dal ci li Yàlla dogal ci moom, mu gëm ko. Wa yaskuna qalbuhu wa tastarixa nafsu, xalam daal di dal ci li ko dal, xalam nangu ko, dal si, daal di noppalu. Ndax nee na lii di law, fa inna law fi hadihi alxaal, ci melokaan bii nii mu nekkee, maanaam moom def na la ko war, def na lépp lu mu mën. Bu sa jógee nag naan law, cey bu ma defoon nangam ak nangam ak nangam, xëy na du demee nii ak nii ak nii. Nee na taftaxu amala cheytaan, ay buntu cheytaan rek la koy ubbil, buntu seytaane la koy ubbil, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fii, bi naqsi imaanihi bil qadar, tàmbalee ko ci wàññeeku gi ngëmam wàññeeku ci dogal. Lii dafay tekki ne kon ngëmam dogal des na. Foofu la seytaan tàmbalee di liggéey. Wa i'tiraadihi alay, ak di wax ci li nga xam mooy dogalu Yàlla, Yàlla dogal mu opposé wu ci loola. Wa fatxi abwaabi alhammi walxuzni almudcifi lil qalb, li yëpp si bunt seytaane yi, ak seytaane ubbil gi mu koy ubbil bunti njàqare ak bopp bu wubu nga xam ne dafay néewal kàttanam, néewal dooleem, nga dafay mujj am ak faiblesse, ba bu ëllëgee sax la mu defoon du ko bëgg a defaat. Danaan ah, man defoon naa nangam ak nangam, te ba ma ko defee nangam la, loolu baaxul. Mu ne wa hadihi alxaal allati arshada ilayha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam hiya a'zamu turuq li raxati alqalb. Nga yëgee si ne, nga gisee si ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal la fii ak lim la wax fii, nee na mooy yoon wi gën a màgg wi lay jural xol bu dal ak xel mu dal ak noflaay. Wa adaa li xusuli alqanaa, ci ngay gën a jëlee lii ñuy tuddee qanaa, mooy ak doylu. Yow li Yàlla dogal si yow nga nangu ko. Wal xayaat tayiba, nga jëlee si dund gu teey. Moom dundam daal, moom daal def na li ko war, Yàlla dogal na ci moom lii mu dogal ci moom, loolu du changer si dundam dara, dafay continuer, dafay continuer. Lu mu war a def ni bu fekkoon ni mu ko defee démb la ko war a defaat, da koy defaat, di xaar dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Kooku moom moo gëm dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Wa huwa alxirsu ala al umuri annafia, te mooy di xër ci mbir yi lay jëriñ, wal ijtihaad fi taxsiliha, di def lépp loo mën, boole koog dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala, wal istiaana billahi alayha. Boo sa jógee, wa shukrillahi ala ma yassarahu minha. Bu fekkee Yàlla dogal na ko mu neex la lool, nga gërëm ko. Wa rida anhu bima faata wa lam yaxsul minha. Bu dee Yàlla dogalu ko ci yow, leneen la dogal ci yow loo xam ne dëppoowul ak la nga bëggoon wala neexu la, nga nangu ko, gëm ko, sant ko moom Yàlla subhanahu wa taala ala kulli xaal. Nga jëlee si ak fay, doo perte, nga jëlee si pay borom bi tabaraka wa taala, ndax dalaa nattu nga nangu ko, dalaa nattu nga nangu ko. Mu ne waalam anna isticmaala law yaxtalifu bi ixtilaafi ma qusida biha. Fii xëy na dañ ko tënk ndax waxtu wi ci niñ koy liiree ci arab, ndax law gi romboon nañ ko ci kitaabu tawxid. Maanaam nit ki Yàlla subhanahu wa taala dogal ci moom dara, mu naan bu ma defoon nangam ak nangam day kon nangamay am. Lan mooy atteem ak ban jeexit lay def ci pas-pasu nit ki ak tawxiidam? Fii def si junju li ñuy tuddee jëfandikoo law dafa am ay atte, waxoon nañ ko. Yenn saa yi dina nekk lu baax, yenn saa yi dina nekk lu ñu tere. Fii dañ koo tere ci wàllu dogal. Yàlla subhanahu wa taala bu dogalee ci yow dara, Nga fay jëfandikoo lii di law, wala bokk na ci barab yi muy araam nit ki di ko jëfandikoo ci di def lu bon, maanaam di am mébét, di am mébét ngir yegg ci lu bon ak def ko. Par exemple, misaal bi mu fi indi fii, maanaam ne law, maanaam bu ma amoon nangam day dinaa def nangam, waliyaadu billah, ci lu xaraam. Comme nañ ko nirale woon foofu, ka wax ne bu ma amoon 5000 francs de tey dinaa jënd sàngara, waliyaadu billah. Boo ko defee xaraam ci moom, ndax loola mébét lu bon la, mébét lu xaraam la, te dafay am bàkkaar bi ndéem yéene na ko. Bu fekkee ne def na mbooleem sabab yi tax mu yegg si, waaye Yàlla da ko dogalul ci moom, waaye moom yéeneem ak xolam mooy mu def lu bon loola, def na lépp lu mu mën ngir yegg si, dañ koy bindal bàkkaar bi. Ndax lan? Yéene ba. Ndax yéene ba. Waaye nag kañ la law di dagan? Mooy bu fekkee mébét lu baax la ak def lu baax la mébét, comme la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam niraloon waa ja nga xam ne dane: ah, aka neexoon Yàlla jox ma comme li mu jox diw ci alal day, kon dinaa dépenser nangam ci lu baax ak def lu baax nangam. Mu ne fa huma fil ajri sawa, kooku it dañ koy fay. Ñoom ñaar, ki am alalam di ko def ci yoonu Yàlla, di saraxe, di joxe azaka, di def lu baax, kee moom amu ko, waaye yéene bi la am ne aka neexoon ma am alal comme kii, dinaa def lii muy def wala lu ko raw. Mu ne ñoom ñaar ñoo yem su tuyaaba, dañ koy bindal tuyaaba jooju ndax yéene ba moom it. Kon law foofu dagan na. Mu ne nag kon qaida bi ak règle bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko fii, te mooy xër ci lépp loo xam ne daf lay jëriñ. Kadalika nit ki, ki xelu ku ne war naa moytu nee na safaan ba, te mooy nekk di passé tempsam ak di def dundam ci loo xam ne amul ko benn njëriñ. Loolu it nee na lu jara moytu la, te loolu lañ tuddee mafhum ci xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu la ne ihris ala ma yanfauk, yow jullit bi, tàmbale xadis mu xamal la ne jullit bi gëm Yàlla te dëgër ci ngëmam, moom la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg. Da nga war a xër ci li lay jëriñ. Luñ la waxul mooy lépp loola dul jëriñ, amalu la njëriñu diine, amalu la njëriñu àddina, waroo see passé sa temps, ndax temps boobu nga ciy passé des na la ko laaj, dañ la koy laaj. Wa an umrihi fi ma afna, ci xadis bañ junjoon sànq ne nit ki du séqi tànkam ëllëg yowmal qiyaama lu nañ ko laaj ñeenti laaj. Ci wàllu alal waxoon nañ sànq nañ ko si laaj ñaari question, waaye dinañ ko laaj mbooleem ak dundam, an umrihi, ci lan la ko paase, ci ndax lu ko doon jëriñ la ci wàllu diineem ak wàllu addinaam la ko paase am déet. Kadalik ci xadis boobu mu ne wa an shababi, ak ndawam, ak ndawam ci lan la ko paase. Nga nekk jeune, sa temps bu baree baree bari nga koy passé si loo xam ne amul la benn njëriñ, du si diine, du si àddina. Nee na loola lu jar a bàyyi xel ci xadis bii ñu jàng la. Kon daal mbokki jullit yi, xadis bi waxtu wi tënk nañu, xadis bu màgg a màgg la, te dañoo jéem a tënk sax waxi al alaamatu Saadi rahimahullah, rawatina si partie bu mujj bi, ndax xadis bi màgg gi mu màgg, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Iyyakum.